أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وخير قديمه وكل من تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نور وقلبي أرشدا. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw ba nu sante suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci ab yonento Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant Asayxul Xadim, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñu Boroom dëgëral ko te kartanal ko te wéral ko te defal ko mboolem xulafaaw yi nga xam ni ñoo wuutu mag ñi fu ñu fa mën a nekk ci réew mi. Mbokk yi, delsiwaat nañ ci seen jotaay bi nga xam ni baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci seen site internet bu mag bi nga xamante ni mooy Waarwi TV, muy jotaayu askan wi, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokku Mahmoudan Ndiaye. Ñu ngi jàkkaarloo Serigne Bassirou Sylla, mu nekkal ñu ci technicien bi, muy boroom daara ji. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziara. Ni nga yoon tam Serigne Jenn Thiam, ñu ngi koy nuyu bu baax baax di ko ziara. Mbokk yi, xam ngeen ni ñi ngi dëgmal bis boo xam ni bis bu màgg la lool, muy bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku jàmbaari lislaam jooju nga xam ni amoon na taxawaay bu am solo ci yoonu murit, muy Cheikh Abdoul Ahad radiallahu anhu. Moo tax kon jotaay bi tey day doon spécial ngir Cheikh Abdoul Ahad radiallahu anhu. Kon moom la ñuy fas yéene fàttaliku, waaye jàngat itam lenn ci li nga xamante ni mooy ak dundam, ngir ñu am ay bind yoo xamante ni danañ ko ci mën a jële ngir mën a roy ci moom, ngir ñu mën cee jariñu. Loolu moo tax kon ñu ngi nuyu bu baax ak a ziyaara mboolem njabootu Sëñ Abdoul Ahad gépp, tàmbalee ko ci Serigne Sidi mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Sëñ Abdoul Ahad ak mbooleem njaboot gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Mu mel nag xam ngeen ni mbokk yi, Sëñ Abdoul Ahad radiallahu an, buñ ko dee fàttaliku wala ñu bëgg koo waxtaane, faaw ñu xamle moom mooy kan, ci fan la gane jamono, waaye ñan ñooy ay way juróom, fan la jaar itam ci li nga xamante ni mooy wàllum njàngam. Cheikh Abdoul Ahad radiallahu an mi ngi feeñ jamono 23 fan ci weeru kori, muy 23 fan ci weeru sawaal, te mooy weer wi nga xamante ni ci la ñu nekk, atum 1332 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ama balsasin, mu dëppoog 1914 miladiya, ci boqatul mubaarak, muy njaareem. Waaye nag ci diggante ñaari waajur yoo xam ni yu sell lañ, ñaari waajur yoo xam ni yu tedd lañ, muy Aseyxul Xadiim radiallahu an ak soxna Mariama Jaxate. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo meññi sëñ Abdoul Ahad radiallahu an. Nga xam ne kon moom sëñ Abdoul Ahad ak sëriñ Souhaïbou radiallahu an ñoo bokk wenn waajur wu jigéen, muy soxna Mariama Jaxate moomu. Waaye bi nga xamante ne nag moom sëñ Abdoul Ahad feeñ na jamono, Sayxul Xadiim dafa digal sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mu jàng xasiidak fustu bi sarfil adanaat ñetti yoon, tifle ko ci am noppam, moom ak sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xamante ni mooy ndijaayam, ndax xam nga sëriñ Amsatu moo soxna Mariama Jaxate ñoo bokk lépp. Seexul Xadiim itam dal wax ni na ngeen ma ko ñaanalal ndax damaa am ci moom yaakaar. Moom sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu, sëriñ bi dafa wax ni na ngeen ma ko ñaanalal bu baax a baax ndax damaa am ci moom yaakaar. Waaye yëmut foofu, waaye Seexul Xadiim dafa wax ni képp koo xam ni man na tur wi te muy Abdul Ahad, man goo xamante ni gu wér la, di nga texe. Bi nga xamante ne nag bis ba nga xamante ni mooy bisu tur bi mu ñëwee, sëriñ bi def ci ay bernde yoo xamante ni nii yu baree baree bari la. Waaye bi mu demee nag ba nga xamante ni mat naa dal jàng, Sayxul Xadiim daf koo jël jébbal ko sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xamante ni mooy ndijaayam, ni ko yow de damaa def ci yow xam-xam ak yar bu rafet te téye nga ko, ma bëgg nag loolu nga xamante ne def naa ko ci yow, muy xam-xam boobu ak yar bu rafet boobu, nga def ko ci moom.
Daal koy wax ni ko lépp loo xamante ni am naa ko, jox naa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba kenn amul ci ab cër. Kon moom sëñ Abdou Lahad, sëñ Amsatu Jaxate mooy ki nga xamante ni moo ko jàngal. Waaw, moo ko jàngal alquranul karim ba mu wattu alquranul karim. Waaye nag bi mu bindu kaamil, fekk na booba sëriñ bi tànn diyaaleeg boroomam subhanahu wa taala, nga xam ne ab kaamilam ñu ngi ko jébbal Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim radiallahu anhu, moom lañ jébbal li nga xamante ne mooy ab kaamilam. Moo tax itam Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko yóbbu woon Tindoodi, mu tàmbali njàngum xam-xam ci ku ñu wax Sëriñ Muxtaar Jang, nekkoon foofee nga xamante ni mooy Tindoodi. Waaye ba ci nag 1929 la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha indi fii nga xamante ni mooy Touba Maarusa ci Sëriñ Abibu Mbàkke imam, mu àggale fa la nga xamante ni mooy njàngum xam-xamam. Kon mën nañoo wax ne Sëriñ Abdou Lahad li nga xamante ni mooy njàngum xam-xam ci diggante Sëriñ Abibu la ak Sëriñ Moustapha moomu nga xamante ni moo nekkoon foofee ca Tindoodi. Waaye Cheikh Abdou Lahad nag doonoon koo xam ni ku gaaw a mokkal la woon, lépp lu mu gis daal koy mën a tari. Waaw, ku gaaw a mokkal la, lu mu gis mel ni da koo jàngoon, di tari xasida yi, lu mel ni miimiya, lu mel ni jasbu, lu mel ni muqaddimaat, lu mel ni raiya, lu mel ni laxat ji akum, ak xasida yu bare bare bari, ak yeneen téere yoo xamante ni yu bari, ak diiwaan yi, ak diiwaan yi Cheikh Ibrahima Diop almashari yi, muy yooyu nga xamante ni daf ko jëmale woon ci Cheikhuna Ahmad al Qadim radiallahu anhu, doon ko ci tagg ak doon ko xamle. Yooyu yëpp Sëñ Abdou Lahad radiallahu anhu mokkal ko, ak wolofali sëñ Bay Jaxate yi. Moo tax bi ñu dajale diiwaan yi nga xamante ni moo nekkoon ci daara kaamil, téere bu ñu xamul moom sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xamante ni moo leen koy leeralal. Mu nekkoon itam koo xam ni ku am yar la woon moom sëñ Abdou Lahad radiallahu anhu, waaye doonoon itam koo xam ni ku yaroon lool ay cëram la. Foo ko musaana fekk moom sëñ Abdou Lahad ci suuf lay toog. Mu doonoon koo xamante ni ku woyof lool, doonoon ku baax, waaye nekkoon itam koo xamante ni ku tabe la. Te xam ngeen ni mbokk yi, baax dafa bokk ci melokaan yi nga xamante ni yonent yi alayhimu salaatu wasalaam moom la ñu meloo woon, waaye mboolem nit ñu baax ñëpp moom la ñu meloo woon ba tax ñu leen doon wooyee ñu baax ñi. Nga xam ni sax yonent yooyu alayhimu salaatu wasalaam ci alquran, képp koo xamante ni suñu borom da koy tàgg ba noppi, fa muy daane rek mooy wakkaana mina saalihin, te mooy kooku day nekkoon na di bokk ci ñi nga xamante ni ñooy nit ñu baax ñi. Kon Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu nekkoon na koo xamante ni ku bokkoon la ci ñu baax ñi, waaye nekkoon tam koo xamante ni ku tabe, nga xam ne lu mu musaana yor daf koy jox ñi nga xamante ni ñooy nit ñi, waaye rawat na waa Tuubaa yi nga xam ñoom dañ daan ñëw këram, mu leen di jox loo xamante ni danañ ci mën a dimbandikoo. Waaw, lu mu xam ci nit tam kenn mënu ko caa wax leneen ba mu gëm ko. Waaw, lépp loo xamante ni moom Sëñ Abdou Lahad xam na ko ci nit, amul kenn koo xamante ni mën na koo waxaat leneen ba mu gëm ko, lu dul la nga xamante ni moom la xam ci moom. Te loolu itam mbokk yi xam ngeen ni mooy ak nite. Ak nite mooy lépp loo xamante ni xam nga ko ci nit, amul kenn koo xamante ni mën naa ñëw wax la ci moom leneen, waaw, lu dul nag li nga xamante ni moom nga xam ci moom. Mu nekkoon tam koo xamante ni ku amoon fit la moom Sëñ Abdou Lahad, waaye doonoon tam doo koo xamante ni du tiit, du yox-yoxi ci lenn lu mën di doon, du deltu itam ginnaaw ci menn mbir lu mu sóobu, du ci dëpp ba loola sotti mu door a sóobu la neen. Doonoon itam koo xamante ni ku rëy ay jëf, waaye nekkoon ku am yërmande, maam yërëme lool. Doon itam koo xamante ni ku amoon lool ak yëg la ci nit te du fàtte. Doonoon ku sawar te rafet xalaat. Ay jëfam itam day doon jëf yoo xamante ni day mat sëkk. Waaw, ba ci sax mbubb yi nga xamante ni moom lay sol day doon ay mbubb yoo xamante ni yu mag lay doon, mooy li ñuy tudd ay nga xamante ni moom la ñuy tudd ay baylaat. Waaw, mu doon ay mbubb yoo xamante ni yu mag, xataa ba ci sax poche yi nga xamante ni moom lay def ci mbubb yi day doon ay poche yoo xamante ni nii yu rëy lay doon. Waaw, moom Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu. Ay këram itam kees yi day doon kees yoo xamante ni yu rëy lay doon, xataa ba ci bool yi nga xamante ni moom la ñuy def ñam yi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo day doon ay bool yoo xamante ni nii yu mag lay doon. Waaw, nga xamante ni danaan wax ni diggante def ak bàyyi lu ngeen fa séen du Abdou Lahad, diggante def ak bàyyi lu ngeen fa séen rek su boobaa loola du Abdou Lahad. Waaw, loolu tam nekk melokaan woo xamante ni dafa nekk melokaan woo xamante ni wu am solo la. Te képp koo xamante ni daf lay teral moom Sëñ Abdou Lahad, teraanga ja day bari. Mu doon tam ku am wóllëre, Waaw, ku dal xel, waaw, ku am wëlëre loolu dal xel. Sëñ Moudou Mamoun Niang doon na wax ni ab jotaay bu ci musaana toog moom sëñ Abdou Lahad, waaw, bu ca toogee luy tolloog junniy nit, kum te gis feneen dana la xàmmee. Ku bëgg diineem ak ku taalibeem. Doon na wax ni du ma xuloog buur, du ma xuloog baadoola, du ma xëccoo cër wala daraja, ndax li koy waral xam naa ko. Waaw, du ma xuloog buur, du ma xuloog baadoola, du ma xëccoo cër wala daraja, ndax li koy waral xam naa ko. Nga xamante ni loolu nekk loo xamante ni lu am solo la. Daana wax tam wax yoo xamante ni yu am solo, ndax daana wax ni dëgg mën naa am, waaye ba noppi nag gàllankoor am, te la koy gàllankoor ñett lay doon. Mooy la ci njëkk, da ngay wax ba noppi mu ne la yilifoo ma, wala laajuma la ko, wala sa yoon nekku ci. Waaw, moo tax daan nañ ko woowee ñàkki caaxaan moom Cheikh Abdoul Ahad, waaye comme daan wax dëgg day fekk ngeen seq ko. Loolu dafa nekk loo xamante ne lu am solo la, te mooy moom képp koo xamante ne daf lay wax dëgg day fekk mu doon koo xamante ne war na laa wax dëgg. Waaw, da ngeen koy seq, mu war laa wax dëgg, moo tax mu di la ko wax. Ndax li muy bañ mooy wax ba noppi ñun la sëñ bi de yow li nga wax dëgg la, waaye nag man yilifoo ma, waaye wax nga dëgg de waaye laajuma la ko, wax nga dëgg de waaye sa yoon newu ci. Loolu moo tax kon moom képp koo xamante ne daf ko daan wax dëgg day fekk ñoom ñaar ñu doon ñoo xamante ne nii dañ koy seq. Loolu kon dafa am nekk doxin bu am solo, waaye doon itam loo xamante ak nite la, muy lu mat a bàyyi xel te mate ko mat koo royee ci Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu. Rawat na nag jamono ji nga xamante ni moom lañ toll mbokk yi, nga xamante ni jumtukaay yi bari na lool, fi nit ki mën a jaare ci wax lu bari loo xamante ni yoonam nekku ci bari lool. Waaw, loolu kon melokaan la wu am solo woo xamante ni war nañ koo delloo si actuellement fi ñu toll, roy ko ci Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu. Mu nekkoon tam koo xam ne santoon na ay warab yu bari, te mooy ay dëkk yoo xamante ni lépp la nekkoon jubluwaay ba rek mooy foo xam ni dana fa mën a wéet ngir man faa jaamu boromam subhaanahu wa taala, waaye man faa yar itam ak njabootam, waaye man faa itam liggéey. Moo tax kon sanc na ay barab yu bari yoo xamante ni loolu moo taxoon mu sanc ko. Nga xam ni kër gi mu njëkk a sanc mooy Daaru Rahman. Daaru Rahman nag kër la goo xam ni Sayxul Xadiim radiallahu anhu moo ko moomoon, mu nekkoon këram. Waaw, muy fii nga xam ne fi la Serigne Souhaïbou radiallahu anhu dëkk, muy kër Serigne Souhaïbou gii nga xamante ne Serigne bi moo ko sancaloon boppam, tuddee ko Daaru Rahman. Am na sax ñu koy wooyee Daaru Naar, muy fi nga xamante ni fa la daan dalal naar yi nga xamante ni ñoo daan bàyyi ko gànnaar. Kër googu kër Serigne Abdou Lahad radiallahu anhu la woon. Waaye bokk na ci dëkk yi nga xamante ni daf ko sanc mooy kaddu Bollo ji, mi ngi ko sanc 1932. Galongel ak Kolobaan mi ngi ko sanc 1936. Ba Dem Ñaan mu sanc ko 1935. Kabbu Gay mu sanc ko 1936. Baraan Jang mu sanc ko 1936. Daaru Salaam Bokki Barga mu sanc ko 1944. Bayti Dia mu sanc ko 1954. Bañaan mu sanc ko 1963. Touba Belel ak Touba Mouride mu sanc leen 1971. Kon yooyu yëpp ay dëkk la yoo xamante ni moom Sëñ Abdou Lahad radiallahu anhu daf ko sancoon. Waaye bokk na tam ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni liggéeyal na ko Seexul Xadim, waaye liggéeyal ko de mboolem yoonu murid yëpp, muy kër Seexul Xadim gii nga xamante ni moo uuf jumaay ji. Waaw, muy kër mag moom, muy kër goo xamante ni moom Sëñ Abdou Lahad radiallahu anhu mooy ki nga xamante ni moo ko liggéey. Ñu tàmbali ko 1982, mu yegg ci 1987. Xam ngeen ni mu nekk kër goo xam ni mbokk yi dafa mënul woon a ñàkk fii nga xamante ni fi la nekk, ndax bu dul woon moom tey dana am koo xam ni mooy nekk xalifatul xadim, muy wuutu Seexul Xadim, te fi muy war a nekk war a jàkkaarloo ak jumaay ji. Waaw, te su boobaa bu fa kër gi nekkul woon, su boobaa loolu di jafe-jafe. Kon loolu bokk na ci maanaam taxawaay boo xamante ni Sëñ Abdou Lahad taxawoon na ko, ak itam bàyyi xel goo xamante doon na ko bàyyi xel jamono ak ni nga xamante ni noonu lay doxe, moo tax mu defoon loolu. Waaye bokk na ci loolu itam mu defar li nga xamante ni mooy armeel yi. Waaw, nga xamante ni booba mi ngi ko digaloon Serigne Bara Jenn, di nekkoon xalifab Serigne Issa Jenn. Waaw, nga xamante ni moom moo ko liggéey. Waaw, nga xamante ni nag léegi bokk na ci loolu université islamique bii nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg loolu te wér, gën na ko yeesalaat taxaw ci càmm. Loolu itam Cheikh Abdou Lahad radiyallahu an mooy ki nga xamante ni moo ko taxawaloon 1978 la ko tàmbali woon. Waaw, bibliothèque te mooy daaray kaamil, ñu di fa dajale Téere xam-xam yu bari ak alquranul karim. Waaw, mu indi fa 60,000 kaamil ak juróom-benn, ak machine yoo xamante ne day mool diiwaan yi, lu mel ni fulku, lu mel ni Nuuru Daarayni, ak xasida yu bari, ak diiwaanul quraaniya, ak téere xam-xam yépp. Yooyu yépp Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu ci ab liggéeyam la, ab taxawaayam la boo xamante ni taxawal na ko fii nga xamante ni mooy Touba. Waaye yokk itam jumaa ji nga xamante ni mooy jumaay Cheikhul Khadim ji, nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim radiyallahu anhu mooy ki nga xamante ni moo ko tàmbali woon. Cheikh Mouhamadoul Fadal ñëw eggale ko ba ubbi ko nag, commencé ko li nga xamante ni mooy jiite ko ay at. Waaye Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu bi mu ñëwee daal di nag yokk li nga xamante ni mooy jumaay ji. Waaw, ci 1987 def ca milliard ak genn wàll, 1 milliard ak genn wàll mu def ko ci. Waaw, ñu tàmbali ko bisub àllarba 18 fan ci rajab, ñu jullee ko bisub aljuma ci weeru màggal 1988. Waaw, ni ki doon tam marché Ocass bi mu yeesalaat ko, te mooy marché bi nga xamante ne xam ngeen ni moo gën a rëy ci dëkk bi, ci mboolem marché yi nga xamante ni moo fi nekk. Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu taxaw daal di koy yeesalaat, daal di woo mboolem ñi nga xamante ni ñooy ñëpp ñu ñëw fi nga xamante ni mooy biir Touba. Nga xamante ni ci xilaafa moom Cheikh Abdou Lahad la Touba commencé yaatu, ci la Touba commencé mel li nga xamante ni noonu la mel. Nit ñi di bàyyi ko fu nekk di ñëw jëm si fii nga xamante ni mooy Touba, te loolu mi ngi nekkee ci xilaafa Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu. Nga xam ni loolu nekk loo xamante ni lu am solo la, waaye di taxawaay bu am solo boo xamante ni Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu def na ko. Waaye bokk na ci loolu tam muy fi nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Fadal radiyallahu anhu yemoon na fa ci ay parcelles yoo xamante ni dafa nekk ci biir Touba. Cheikh Abdou Lahad yokku ci 25 000 parcelles, te mooy 20,000 parcelles ak juróom. Cheikh Abdou Lahad yokkaat ko ci li nga xamante ni mooy Touba. Mu def ko communauté rurale boo xam ne dafa boot Tindóodi, Ndindi, Kayra Mbay, Kër Kàbbu ak kër sëñ Moor Kumba Kabe ak kër sëñ Balla Badiane, Daarul Xaddiim ak Daarul Karim. Nga xam ne dëkk yooyu yëpp Sayxul Xaddiim radiyallahu anhu mooy ki nga xam ni moo digle woon ñu sanc ko. Cheikh Abdou Lahad def ko communauté rurale boo xamante ni nii dafa boot mboolem dëkk yooyu nga xamante ni lim naa ko. Waaw, nga xamante ni lim naa ko. Mu def fay dem 12 forage. Bi ci njëkk ñu ngi ko inauguré alxamis le 25 mai 1972 ci lu mat 140 millions. Nga xamante ni 140 millions la ci def. Def fi dem hôpitalu, muy hôpital bii nga xamante ni mooy hôpitalu Ndaamaatu. Def fi brigade gendarmerie bi nga xamante ni moo nekk ci gaarasu Dakar. Ngir lan? Mu yor kaaraange gi nga xamante ni mooy kaaraange dëkk bi. Ndax yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xamante ni Seexul Xadim daf koo ñaanoon ci xasidaam googu nga xamante ni mooy Matlabul Fawzayni. Nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moom Matlabul Fawzayni la jëloon mu nekk li nga xamante ni mooy palaam. Nga xamante ni day wax ni lépp loo xamante ni nii mi ngi ci biir xasida gi da ngeen ko gis ci fi nga xamante ni mooy Touba. Waaw, mu yeesalaat Aynu Rahmati. Waaw, daal di yeesalaat li nga xamante ni mooy Aynu Rahmati moom Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu. Waaw, kon yooyu itam nekk ay liggéey yu am solo yoo xamante ni mbokk yi Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu liggéey na ko ci dëkk bii nga xamante ni mooy dëkkub Seexul Xadim bi. Ndax xam ngeen ni dafa bokk ci li nga xamante ni ñaanoon na ko ci xasida goo xamante ni moom Cheikh Abdou Lahad moo ko bindoon. Ñaanoon ci Seexul Xadim ni ko wa dummani ila alladina qaddamu janaabika sarif yaa muxaddam. Ñaan Seexul Xadim ni ko maa ngi lay ñaan nga boole ma ci ñi nga xamante ni dañu lay liggéeyal ci sa rawdatu bii nga xamante ni mooy bu tedd bi, yow mi nga xamante ni suñu borom daf laa jiital, muy sëriñ bi radiallahu anhu. Loolu itam muy ñaan goo xamante ni sëriñ bi nangul na ko, ba tax na mu amoon taxawaay bu am solo boo xamante ni am na ko ci dëkk bi, waaye am ko itam ci jumaay Seexul Xadim ji, ci yokk gi nga xamante ni yokk na ko ak yeesalaat gi nga xamante ni yeesalaat na ko rawdatu Seexul Xadim, te mooy fii nga xamante ni fi la Seexul Xadim radiallahu anhu nekk. Waaye mu bokk ci ay kaddu yu am solo yoo xamante ni sëriñ Abdou Lahad daan na ko wax, te mooy yu mat a bàyyi xel. Na daan wax ni suur naa juy dëgg jar na liggéey ba dee, waaye yalwaan leb doo fay ak subooru ak ñaanaatu dëppoowul ak jom, dëppoowul ak ngor. Waaw, te wàkkiirlu ci Yàlla te bañ a def tawakkul, ndax ki yor mbir yi moo Yàlla, bàyyi ko sa mbir te sabablu ji. Boo dee borom métier ni ki ñawkat nga dem ñawi, boo dee baykat nga dem bay, boo dee jaaykat nga dem jaay te sellal ko ndax mu barkeel. Kon loolu itam doon kaddu yu am solo yu mat a bàyyi xel, yoo xamante ni dañ ko war a jël mbokk yi, di ko jàngale sax ci université yi, di ko jàngale ci école yi, di ko jàngale ci daara ji, Ngir lan? Mu def jom ci ñi nga xamante ni ñooy nit ñi, ñu bàyyi ko xel. Waaw, ndax suur naa ju dëgg jar na liggéey ba dee, waaye yalwaan, leb doo fay, ak subooru ak ñaanaatu dëppawul ak jom, dëppawul ak ngor. Te wàkkiirlu ci Yàlla te bañ a def tawakkul, ndax ki yoru sa mbir moo Yàlla, bàyyeekook sa mbir te sabablu ji. Boo dee borom métier ni ki ñawkat, nga dem ñawi. Boo dee baykat, nga dem bay. Boo dee jaaykat, nga dem jaayi te sellal ko ndax mu barkeel. Muy topp Alxuraan ak sunna te doon benn. Loolu doon na ko misaal ci diggante murid, xaadir ak tijaan. Waaw, mu ñett ñooñu ay doomi ndey lañu. Wax na itam ni Seexul Xadim moo leen waxoon ni leen na ngeen def Alxuraan mu nekk seen kër, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di miir bi nga xam ni moo ko wër. Ku taxaw ci biti nag di leen woo, bu leen ko wuyu, ndax kooku seytaane la. Loolu bokk na ci yi nga xamante ne Cheikh Abdou Lahad radiallahu anhu, mbokk yi, daan na ko dénkaane. Waaye bu ñu demee itam ci xasida goo xam ni kenn ci ñi nga xamante ni dañ koo jigo woon lool, waaye doonoon sax secrétaire am, muy Serigne Mouhamadul Mahmoud Ñang, nga xamante ni def na ko muy xasida gu am solo koo xamante ni leeral na ci lu bari ci dunduk Sëñ Abdou Lahad radiallahu anhu. Muy wax ca biir ni: huwa sujaau, huwa al miqdaamu qaiduna ila siwaai siraatil mustaqim bale. Mu ni Sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xamante ni mooy jàmbaar, waaye mooy ki nga xamante ni moom la ñu jiital, waaye mooy ki nga xam ni moo ñuy wommat ba jëmale ñu ca fa nga xamante ni mooy yoon wu jub wa, te mooy siraatal mustaqim. Mu misaal njàmbaaru Sëñ Abdou Lahad, soo ko bëggoon a xam nan ngay def ba xam ko: ka Xaalid ibni Walidin fi sajaati aw ka ibni ammi rasulillahi xul masala. Nee na njàmbaaru Sëñ Abdou Lahad boo ko bëggoon a xam, ak njàmbaaram moom Sëñ Abdou Lahad boo ko bëggoon a xam, da ngay xool ku mel ni Xaalid ibnul Walid, nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tudde woon sayfullahi maslul, te mooy jaasi Yàlla joo xamante ne dañ koo bocc. Wala nga xool ku mel ni Seydina Ali Ibnu Abi Talibin karamallahu wajha, nga xam ne doomu bàyyi taxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Mu ne boo bëggee xam njàmbaaru Sëñ Abdou Lahad, da ngay xool ñaar ñooñu, mooy da ngay xool Xaalid ibnul Walid wala nga xool Seydina Ali Ibnu Abi Talibin karamallahu wajha. Su boobaa kon di nga xam Sëñ Abdou Lahad njàmbaar gi nga xamante ni moom la amoon. Mu ni moom day xamaa madinata Tuuba saadaha sarafan wa amanal ala wal jiiraana wa nusula. Mu ni Sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xam ni dëkk bii nga xamante ni mooy dëkku Seexul Xadim bi muy Tuuba, Sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xamante ni moo ko aar, waaye Sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xam ni moo ko dolli tedd nga, waaye Sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xam ni mboolem ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk bi di Touba, Sëñ Abdou Lahad moo tax ñu am sécurité. Waaye mboolem ñi nga xam ne dañ fi wàcc si doon ay gan, Sëñ Abdou Lahad moo tax ñu am sécurité. Waaye mboolem dëkk yi nga xam ne dafa wër Touba di ay dëkkandoom itam, Sëñ Abdou Lahad moo tax ñu am sécurité. Loolu mbokk yi doon loo xamante ne lu am solo la, ndax xam ngeen ni laata Sëñ Abdou Lahad tere yooyu nga xamante ne tere na ko ci dëkk bi, muy lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllu tux wala mu jëm ci wàllum tëgg wala ci wàllum fecc wala yooyu, tere yooyu nga xamante ne moom la tere, te képp ku fi nekkal Cheikhul Khadim boo ñëwee silaat ko ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamante ni moom la jox ndigal Baye Fall ngir ñuy saytu li nga xamante ni mooy war may dëkk bi, te yooyu yëpp bàyyi koon Cheikh Abdou Lahad. Nga xamante ni bu wax nañ ni laata ci xilaafam dama daan gis koo xam ni daan yor benn mégo cigarette am, bu ñëwee ba jub jumaa ji, bu dee dugg fay ko sànni dugg ci biir jumaa ji. Kon tedd nga dëkk bi, Sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xamante ni moo ko dolli, ndax moo fa aaye loolu yi. Waaye moo tax itam ba waa Touba am sécurité, ndax moo fi indi brigade gendarmerie boo xamante ne day yore kaaraange gi nga xamante ni mooy kaaraange dëkk bi. Waaw, wa taxaral arda wal aswaaqa min najasin wa min aramin wa min lahwin wa mastamala. Mooy ki nga xam ne suufas Touba moo ko laabal ba mu set wicc, waaye marché itam moo ko laabal ci lépp loo xamante ne lu dul noonu la, muy loo xamante ne lu xaram la wala am folo wala lépp loo xamante ne dafa lënt. Cheikh Abdoul Ahad radiallahu anhu moo ko génne ci dëkkub Serigne Touba bii nga xamante ni mooy Touba. Waaw, nga xamante ni li Serigne bi ñaanoon ca xasidaam nga wax ni yow suñu borom, wa taqmi daari ya anil fujuri wal fisqi wal baatili fi doori, muy sama kër gii, waaw, sama kër gi, muy sama daar, wala tax mi daari ya anil fujuri, sama kër gii nga xamante ni mooy sama daara ji, sama kër, na nga ko aar ci lépp loo xamante ni kàccoor la ak lépp loo xamante ni neen la. Waaw, yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga aar ko. Loolu kon taxawaay bu am solo boo xamante ni Cheikh Abdou Lahad daf cee taxaw ba ñaan googu nga xamante ni moom la sëriñ bi ñaanoon nangu ci li nga xamante ni mooy ay loxoom. Waaye walil xadimi Bana qasran wa maktabatan fiha wa jaamiatan fa huwa ibnu ibnu jala. Mu ni mooy ki nga xam ni moo tabaxal Sayxul Xadiim kër. Waaw, te mooy kër mag moom gii nga xamante ni moo uuf jumaa ji. Waaye moo ko tabaxal itam bibliothèque, te mooy daaray kaamil. Waaye moo ko tabaxal itam université, te mooy université bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom la yeesalaat bañ tàmbali fa li nga xamante ni mooy am njàng. Mu ni moom daal bu ñu ko doon misaal, dañuy wax ni mooy ibnu ibnul jala, te kooku mooy Cheikh Ahmadul Badawi radiallahu anhu, nga xam ne dafa waxoon ni ana ibnu jala mata addahul imama taarifu nii, man maay doomi ku màgg ko, saa yoo xamante ni jël naa sama kaala teg ko ci samay wagg, daañu xam man maay kan. Mu ni kooku mooy Cheikh Abdou Lahad radiallahu anhu. Waaye mooy ki nga xam ne wa baada an saada taamiran wa tawsiatan li masjidi rahbi fiha baada an kamala. Jumaa ji nga xamante ni mooy jumaa yi Cheikhul Xadim bi radiallahu anhu, ginnaaw bi nga xamante ni mat na ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Fadel, moom Sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xamante ni moo ko dolli ab yokk, te mooy yokk bi nga xamante ni moo nekk ci jumaa ji. Wax naa la ko léegi, mu def ci 1 milliard 500 millions, muy milliard ak genn wàll, mu def ko ci li nga xamante ni mooy yokku jumaa ji nga xamante ni mooy jumaa yi Tuuba. Waaw, wa fajaral arda abaaran muwasaatan xalal madaini min kellal ilal kayala. Muy mooy ki nga xamante ni moo fexe ba mbooleem suufu Tuuba mu def fi li nga xamante ni mooy mbooleem li nga xamante ni ay forage la wala ay teen, mu bënn ko ci fi nga xamante ni mooy suuf si nga xamante ni mooy suufu Tuuba. Waaye yëmul ci loolu de, wa madda xatta ada bibil miyaax ila kullil amakini fii Tuuba fa adu ila Baxdaada, Tuuba Murid, Daarul Xadimi kasa kadaama wa ñànka wa ndaamaatu wal belala. Waaw, wa Daaru Rahmaanin guy mbaamin wa bakkara xol kër kàbbu la tansa biiral xayr ya rajula. Yooyu yëpp doon ay dëkk yoo xamante ni nii dafa nekk ci wetu Touba te sës ci Touba, te mboolem ña nga xamante ni ñoo ko sancoon yëpp sancoon ko ci ndigalul sëriñ bi. Sëñ Abdou Lahad fexe ba mboolem tiwo yi nga xamante ni mooy tiwo ndox yi, mu def ko ci bépp barab boo xamante ni dafa nekk ci biir Touba, ba génn sax Touba, muy barab yooyu nga xamante ni dafa sës ci Touba. Waaw, lu mel ni Touba Murid, lu mel ni Daaru Xadim, lu mel ni Saam, Ñànka, Ndaamaatu ak Belal, Daaru Rahman ak Kër Kàbbu, yooyu yëpp di ay warab yoo xamante ne dafa nekk ci wetu Touba. Sëñ Abdou Lahad fexe ba ndox ma agsi foofee. Waaw, wa xayraha min dawaaxiha wa daaxiliha farajian wasira rax yi sàmba yàlla. Mu ni ak yeneen yu dul yooyu sax ci biir Touba ak ci bitib Touba yépp, Sëñ Abdou Lahad fexe ba la nga xamante ni mooy ndox ma man faa agsi. 25,000 saadaha adadan min al biqaahi ala tatidi al xafala. Mu ni 25,000 ci ay parcelles yoo xamante ni dolliwaat na ko ci Touba, te mooy fa nga xamante ni fa la Cheikh Mahamadul Fadil yemoon ci wàllu lotissé, Cheikh Abdou Lahad dolliwaat ci 25 000 parcelles, muy 20,000 parcelles yoo xamante ni moom Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu mooy ki nga xamante ni moo ko ci dolli. Xanil awaatifi mislal kaarabaayi faxul kala fa misla ala tayxi yujadu la. Ni ko doon tam moo fexe ba téléphone ñëw fii nga xamante ni mooy Touba. Courant bi itam Cheikh Abdou Lahad mooy ki nga xamante ni moo fexe ba mu agsi Touba. Yooyu yëpp Cheikh Abdou Lahad mooy ki nga xamante ni moo fexe, mbokk yi, ba mu ñëw fii nga xamante ni mooy Touba. Kon nga xamante ni liggéey bu rëy boo xamante ni moom Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu liggéeyal na ko Cheikhul Khadim ci dëkkam bii nga xamante ni mooy Touba. Te Touba nag, mbokk yi, nañu bàyyi xel ni dafa nekkoon dëkk boo xam ni dëkk bu sëriñ bi bëgg la, dëkk la boo xamante ni fépp foo xamante ni sëriñ bi mus na faa nekk ci kaw suuf, fu mu mën di doon rek, nekk Touba mooy fi nga xamante ni moo ko gënal. Ndax li ko waral mooy dafa wax ni Touba day dama ko bëgg, mboolem gaa yi nga xam ne ñooy gaa yi yàlla yi, ñoom ñëpp bëgg Touba. Waaye nee na yàlla ci ak maandoom mu dajale ñun ñëpp, daal di wax Touba ni ko ñii xoolal ci ñii nga xamante ni nii kan ñii ñëpp bëgg nañ la, xoolal ci ñoom yow koo bëgg. Nee na Touba daal di may tànn. Nee na tànn googu nga xamante ni moom la ma Touba tànn nag, moo tax awuma ci sago ci li nga xamante ni mooy dëkk bi. Loolu mag ñi xamoon nañ ko ba musaana nekk ci njaareem, bu musaana nekk ci aal wala dara, suñ bëggee mu dellu si rek, buñ la jàppoo lu mel aw sàkkit wala dara, kenn ki day wax morom ji ni ko defal nii, melal ni ku jëm Touba, nga xamante ni su koy dégg rek daal di bëgg, xam ni fàttewuñu la nga xamante ni mooy dëkkam ba. Te mboolem ci mbindam yi fi mu bind fépp, boo xool day wax ni wa maskani Touba wala mu ni ilaa Touba ya, maam day wax benn damir boo xamante ni day wane ni lii ci ak moomeelam la bokk.
Loolu nag mbokk yi, xam ngeen ni Sëñ Abdou Lahad moom la xam. Waaw, moo tax mu taxaw ci taxawaay bii nga xamante ni moom la ci taxaw. Te sëriñ bi dem ñaan gi nga xamante ni moom la ñaanal boromam, wax ni wala tusbitan fiihi jamaata tuxim asalawaatal xamta daban yaa hakim. Ñaan suñu borom ni ko nang ma fi saxalal mbooloo moo xamante ni nii dañuy saxal ba faww julli juróom. Yow mi nga xamante ne yaa aji xeran ji te mooy yaa hakim. Waaw, yow mi aji xeran ji, maa ngi lay ñaan loolu nga defal ma ko ci li nga xamante ne mooy Touba. Moo tax nag Sëñ Abdou Lahad woote boobu nga xamante ni moom la woote ci nit ñëpp nag ñëw ci dëkkub sëriñ bii nga xamante ni mooy Touba. Ndax sëriñ bi itam bëgguloon Touba rek mu nekk dëkk boo xamante ni nii dañ koy def mu nekk comme dëkkub siyaarukaay wala muy foo xamante ni ku noppal rek mu indi la fi, waaye dafa nekkoon mu nekk dëkk boo xamante ni dafay dund, doon capitalu l'islam. Waaw, loolu moo nekkoon jubluwaayu sëriñ bi, loolu moo nekkoon bëgg-bëggam. Moo tax Sëñ Abdou Lahad radiyallaahu anhu xamoon na ko ba tax nag taxawaay boobu nga xamante ni moom la ci am, mu am ko ci taxaw ko temm ci li nga xamante ni mooy Touba. Mu nekkoon loolu mbokk yi loo xamante ni lu am solo la. Xam naa kon day mel ni waxtu bi nga xamante ni ci la ñu war a tàggoo ak mbokk yi jot na. Dañuy taxawlu foofu di sant mboole mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu doon bàyyi xel fu ñu mën a nekk, moo xam muy ci réew mi ak ci bitim réew, rawatina mbooleem xarit yeeg soppa yeeg wëllëre yeeg ñëpp, rawatina mbooleem ñi nga xamante ni nii Yàlla dafa dogal seen buntu ci sëriñ bi doon njabootu Sëñ Abdou Lahad radiyallaahu anhu. Ku ci mel ni Sëñ Abdou Lahad Ndiaye Maam Malick fële ca diiwaanu Ndakaaru, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaara. Ni ki doon tam suñu xarit, suñu doomi bàjjen sëñ Ousmane Sène dëkk fële ca Daarul Karim, moom itam di taal bi sëñ Amsatu Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad radiyallaahu anhu, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaara. Noonu tam la ñuy nuyu bu baax a baax di ziyaara suñu mag di suñu goro soxna Ndey Sekk, moom doon koo xam ne ku bëgg sëñ Abdou Lahad la, ku jeex tàkk ci sëñ Abdou Lahad la. Ñu doon tam xar itam doomu ndeyam wala réem soxna Faati Sidi moom sëriñ Sidi Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad, moom itam ñu di ko ndokkeel bu baax a baax ci bisub maamam bi sëñ Abdou Lahad, di ko ziyaare bu baax a baax, tey ñaan ñu àgg ci ak jàmm. Lépp loo xamante ne nii jub na ci, ñu sante ko borom bi subhaanahu wa taala, lu ci dëng itam lu jéggal ñu ko, li gën ci nun Yàlla nañ ko suñu borom defal te dëppale ko li ñu gënal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Taamu leen Waarwi Production si lépp lu jëm si wàllu multimédia, audiovisuel, électronique. Mani ay techniciens yu xarañ si lépp lu ngeen bëgg comme service. Mbokk bi, da nga bëggoon entretien électronique, maanaam nga am jumtukaay mu yàqu, mu panne, nga bëgg ko rétablir, gaawal gaaw. Électronique, sonorisation, appareil bu mën a doon, boole kook dañuy def formation technique en audiovisuel. Waaw, mani Waarwi Production ak le PDG Bastila, lii mooy seen domaine. Ñu yàgg see wane seen ay preuve fii si mim réew. Bu ngeen bëgg te couverture médiatique, ngeen am cant, ngeen am màggal, ngeen am conférence de presse, séminaire, ngeen bëgg ko def en direct, ngeen bëgg également enregistrement en différé avec des sons de très bonne qualité ak image yu mucc ayib. Waaye yem ñu foofu de, bu ngeen di tourner clip wala sketch, lépp lu jëm si wàllu vidéo ak location de sonorisation dernière génération, neex son bu leer, Waarwi Production ma nga ca Madiana Mbaria. Bu ngeen amee cassette, cassette bu ancien, bu yàgg, vidéo brique yu méngootul ak jamono ji, xarala yu bees yi, ngeen bëgg ko nag def audio, ngeen sotti ko def ko si clé USB, Waarwi Production moo ca mën ak le PDG Bastila. Da ngay woote gaaw si 77 571 74 10, ñu taxaw la si lépp loo itteewoo.